Laaw baaxa bay laay woote naa maam laay laay laalo laay laay lu sëyin fa ni ni la laaw baaxa yonen yonen woote naa maam laay laay laalo laay laay lu sëyin fa ni ni la laaw baaxa bay laay oote naa. Allahumma salli ala Muhammadu laay, allahumma salli laay Muhammadu wax leen. Allahumma salli ala Muhammadu laay, allahumma salli laay Muhammadu. Allahumma salli ala Muhammadu laay, allahumma salli laay Muhammadu. Allahumma salli ala Muhammadu laay, allahumma salli laay Muhammadu. Julli leen. Allahumma salli julli leen Muhammadu laay, allahumma salli laay Muhammadu. Hey. Allahumma salli julli leen Muhammadu laay, allahumma salli laay Muhammadu. Allahumma salli Muhammadu Mustafa Abdoulaye Karim laay Muhammadu. Allahumma salli Muhammadu Mustafa Abdoulaye Karim laay Muhammadu. Ya Rasulullah la ilaha illallah laay Muhammadu Rasulullah la ilaha illallah laay Muhammadu Rasulullah la ilaha illallah yëngu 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 laay Muhammadu Rasulullah la ilaha illallah maam li maamu yaa Rasulullah la ilaha illallah maam li maamu yaay Rasulullah la ilaha illallah maam li baasa laay Rasulullah la ilaha illallah maam li baasa laay Rasulullah la ilaha illallah laay sangub jamaano roowu laay la ilaha illallah laay sangub jamaano roowu laay la ilaha illallah yaram nga laay yaram nga Seydina Mandione la ilaha illallah laay yaram nga Seydina Mandione la ilaha illallah Babakar Sadex laay yaram nga Babakar Sadex la ilaha illallah laay yaram nga Babakar Sadex la ilaha illallah.
Ku sopp Seydina Muhammad maqaamaatu xayril xalqi an xayri rabbi muxayyabatun faltaqra an suurat an-najmi Muhammadun al-Muxtaaru Muhammad. Ku sopp yaa Rasulullah, jógal taxaw ñu màggal borom barrière or ba ca Madina. Laa xalqa mislo. Bàyyi Sëriñ Saali woo way na Sayyiduna Muhammad. Bàyyi Sëriñ Saali woo way na Sayyiduna Muhammad. Bàyyi Sëriñ Fallu Mbàkke way na Sayyiduna Muhammad. Laa xalqa mislo. Alayhi salaama man loo lamru kalumi. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin. Barke Borom Tuuba.
Historique bi, je pense café gi 2006 ah, ça a démarré en 2006. Boobu defe naa ñun ñëpp on était des élèves. Donc li andi café gi, c'est une initiative sunu benn grand magu bokkum mi, Cheikh Seck. Donc on était jeune, toog, bon, yëfu jeunesse la quoi. Koor jot, mu ne moom comme Diourbel lañ tàmmoon, moom ay copains am, chaque koor heure ndog ba jotee ñu defar café di joxe. Donc la première année, defe naa noonu la démarré. Bon, on s'est tous impliqués ak appui suñu parents yu baax yi nekk ci koñ bi, ci environnement bi. Donc première année ñu démarré en tant que élève. Donc ba ñuy démarré, bon, comme tout début est difficile rek, ay matt ak yooyu yëpp nañ doon taal. Bon, commencement bi yor benn cin dem, mais au fur et à mesure du temps, je pense que aussi amélioration jot na cee am. Il y a une évolution naturelle bi am ci projet bi. Donc 17 ans plus tard, tey sunu rakk yi ñoom ñoo jël la relève. Comme on a dit, ñun pratiquement, ñun membres fondateurs yi, peut-être amatuñu temps sax di jaar wala di toog, mais ils ont assuré la relève parce que c'est très important, parce que 17 ans du un jour, 17 ans du un jour. Te ñun liñ ko commencé woon di teg ay matt ak peut-être café rek nañ daan joxe ak tàndarma, ñoom tey yóbbu nañ ko ci beneen niveau. Donc tey aussi nous, même si on est les pionniers sur projet, maanaam tey ñoom ñoo ko sanc, du suñu moomeel, maanaam ndono Médina la, parce que tey dañu xoolee ne que ça a passé d'une génération à une autre. Tey peut-être ñoom ñoo ci nekk tey di diriger, di commanditer seeni ay rakk, waaye ñoom xëy na peut-être ñoo nekk sur le terrain tey chaque jour di ko assurer. Parce que aussi, comme ni ma ko waxee, mooy question héritage la, maanaam ndono la, et c'est très important. Bon, aussi bañ koy def aussi, peut-être tey waa koñ bi wala environnement bi bu ñu xataloon, je pense que ni que peut-être bu ñu amee benn année dina metti wala wax ji dina bari ba aussi diñ ko arrêté. Donc aussi tey dañ ñoo intégré, may ñu aussi encouragé ñu ci lu baax li ñu daan def ba tey ñu mën koo continuer perpétuer. Kon doo aussi c'est une occasion pour ñun itam ñu mën leen ci remercier.
Parce que café gi, comme ni mu ko expliqué ci historique bi rek, noonu la demee. Mais nag comme ni mu ko waxee rek, tey jii koñ bi bu fekkoon dañuy xatal ma comme ngay def benn commencement bi, dañ doon def di teg ay matt ak yooyu noonu di déranger saxaar yi jóg di jégalu nag képp koo xamante ni yaa ngi dëkk ci koñ bi. Mais nag kenn, au contraire, dañu daan sax encouragé ñuy dem di dem di dem, benn instant mu dem ba am relève. Boo xoolee ñun ñi sax tey sax dañuy am fierté pour taxaw di ci wax, ndaxte tey jii am nañu ay relève yoo xamante ne ni dañuy toog fa ñuy toog sax di, parce que temps bi moo ñu ko maytul, dafa lu ñu tënk. Mais tey jii nag benn yoon nga fiy jaar wala ñaari yoon, parce que da ngay xam ne ña nga fa bàyyi ña ngay yeesal liggéey bu baax a baax a baax. Di leen ci sant bu baax ci ñoom Albouri, ñoom Ablaye, di leen sant bu baax, di leen ci gërëm bu baax a baax. Waaw, te aussi am lu am importance, parce que même bu ñu daan teg café gi, ñun mosuñu di bëgg di déranger ay nit quoi, comme di wut ay këll di màjjal affaire yooyu noonu, yooyu daawuñu ci dox, parce que xam nga àq dafa sew. Parce que tey da ngay gis, je dis pas que c'est mal, mais da ngay gis parfois ñoo xamante ne dañuy def café, yor ay këll di kar ay nit, di leen bousculer quoi. Te loolu des fois àq lay doon. Moo tax loolu yëpp dañ ko doon sóor. Di ñaan daal suñu borom defal ñu tawfeex bu baax a baax, nga xam ne li continuation bi di mën di am. Wasalaam.
Ngeen xamal ni tamit café bi ngeen ko daa def tamit, da ngeen daa xëy liggéey ba wàcc, xëy leen toog si café gi.
Voilà.
Toute la journée passé ko ensemble, da ngeen xëy jàngi ba wàcc, soog a ñëw dugg si café gi tamit.
Tout à fait.
Tamit nga évoqué ko.
Tout à fait, parce que jamono jooju noonu ñun ñëpp ay étudiants la ñu woon di jàng. Dañ daan jàngi wàcc, mu daan métti lool nag. Dañ daan jàngi wàcc, mais mu ànd ak ay participation ñoo xamante dañ bokkoon ci koñ bi, ay bonne volonté, ay mag ñu baax, ay maire, Ay pa ñu baax, ay grand, ñëpp di ci jàpp. Dañ daa ñii dañuy jàngi ba wàcc, ñii dem liggéeyi, comme ñoom Ablaye dañ dem liggéey tailleur, wàcc ñëw, gars yi teg café gi nekk ci. Musuñu yàqal suñu jàng, musuñu yàqal suñu liggéey. Loolu moom Yàlla def na ko, te loolu dañ ciy sant suñu borom baax a baax.
Waaw, café gi boo ko gisee, maanaam dafa nekk lu dëggu, lu dëggu. 2006 lañ ko tàmbalee di dem ak suñuy propre moyen, musuñoo ket, musuñoo yëkkati këll. Ñu ne nit boo koy def te Yàlla tax ci weeru koor, sa doolee poos nga koy defee, du da ngay romb di maajaal wala ngay xëcc quoi que ce soit pour ñu jox la. Ñun nag ci lancé boobu lañ ne woon ba léegi, Yàlla mi ngi ñu siy saxal, ñu ngi continuer di ko def te mi ngi ñuy jig. Ànd seeg sunu mag yi ne si koñ bi, mag yoo xamante ni sunuy kilifa lañ, ñoo ñu doon dimbali, di ñu teg si yoon, di ñu wax nan la ñuy jaar ak nan la ñuy def. Comme boogum nu mu ko tuddee wala Papi Diop, famille Sarr, ñooñu bokk ñun si ñu ñuy initier ak pas mal de famille yoo xamante ni fii mënumaa lim, ñu ngi ñu doon dimbali, di ñu jàppale ne bu leen tàllal seen loxo kenn, lu ngeen soxla ñun dinañ ci taxaw. Boobu nag ñun tam ñu ngi nekk ay tout tànk, doon ay nekk ay élèves, mais tamit saa bu ñu jàngee wàcc dañuy ñëw ci café gi, maanaam boole lu ñu am ak lu ñu amul, 100 francs, 200, ba Yàlla tey def affaire yi yaatu, tàllaluñu loxo kenn, am ñu nekk si ginnaaw di def lu baax te bëgguñu kenn xam leen. Ba tey ji café gi dañuy teg café, teg dute, teg meew, teg pain, def beurre, def saucisson, def chocolat, lu ne la ñuy def. Daan nañ cant nag, mais cant yi da daan indi maanaam ay wax yu sew, ñu ajoon ko. Yàlla dimbaliñ nag ren ñu ne dañ koy dekkilaat. Mais café gi ñu ngi ko sos 2006 ba léegi, mosuñoo teggi sunu tànk ci loolu, ndax dafa dëggu, liggéeyal Yàlla la.
Ren am ñu fi nekkoon nekkatuñ fi, woy dawlu ñu leen di ñaanal Yàlla xare àjjana, ngeen defal leen hommage. Lan nga ci mën a wax ci loolu ak ñan la ñan ngeen defal hommage bi tamit?
Waaw, loolu boo ko gisee dafa fekk ni maanaam ñoom Ablaye Mama Diop, Assane Kunta ñoo toog ñu xalaat cant gi, ñu ne dañ koy def, ñu ne dañuy rendre hommage ñu fi daan nekk ci café gi. Ñi ngay gis nii si photo bi yëpp pratiquement si café gi lañ daan ne. Heure bi tey kenn newatu fi. Ñu nekkoon ay sunuy kilifa yoo xamante ni dañu daan teg tànk, Yàlla moom leen, ñi leen ñaanal Yàlla xaare leen àjjana. Depuis lors nag gars yi ne nañ ci jóg, ñu dox ko mu doon lu taxaw. Moo tax ñu organiser cant bi, mu nekk loo xamante ni ñëpp dañ ciy gis seen bopp, murit, xaadr, laayeen, tiijaan, bàyyi ñu kenn, ñëpp lañ invité. Objectif bi nekkul divergence, pour ñëpp booloo la, xam ni café gi kenn moomu ko, dañuy liggéeyal Yàlla.
Illallah, ndimbaloo yërmande, dooley biir Faal ak biti Mam Bamba. Waaw waaw. Illallah, booy dugg Tuuba, Lamp Faal ngay njëkk a seen Mam Bamba. Waaw waaw. Illallah, booy dugg Tuuba, Lamp Faal ngay njëkk a seen, dëgg la. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Sëñ Afe Fallilu, la ilaha illallah, Waaw waaw, Mbàkke jégal bu dul woon ak Cheikh Rafa Bamba reer ga reer la fa. Waaw waaw, Yàlla yërëm noo. Waaw waaw, sallallahu alayhi wa sallam. Ndara jalala. Waaw waaw, sallallahu alayhi wa sallam. Yàgg baax la ilaha illallah Fall. Yàgg baax la ilaha illallah Fall. Yàgg baax la ilaha illallah Fall. الله من كل كريم أكرم آمه خاد له وكرم وسن له كل الإيمان ولازم لسان الرحمن واجب شكري بلا كفران تكفى حساب ما نيراني. Man duma way kenn ku dul Rasulillahi. Man duma way kenn ku dul Rasulillahi. Ku Rasulillahi jógal màggal ko. Ku sopp Rasulillahi jógal màggal ko. Dundu ko balaa déwén nga raw say maas yow. Na kenn mënul yéeme baraw Rasulillahi. Kenn mënul bari la baraw Rasulillahi. Ku sopp Rasulillahi jógal màggal ko. Ku sopp Rasulillahi jógal màggal ko. Dundu ko balaa déwén nga raw say maas yow. Man yaa ko génne néegi Mbàkke Baari. Sandaar ma sanga nan ko Ndar ngay jaare. Mu jaari Ndar Ndar bëgg a mel ni daaru. Daa di koy jalax mu way daaru.
Gën ki raw ku ne, ki gën ku ne, lu jooy ngir rasulillahi baati ma sab xoram alxuraan. Su ma jooyee dama gisul kama miinoon si aafiya, si aafiya ma nga Tuuba. Su ma jooyee dama gisul kama miinoon si aafiya, si aafiya ma nga Tuuba. Su ma jooyee dama gisul kama miinoon si aafiya, si aafiya ma nga Tuuba. Presque man su ma jooyee dama gisul kama miinoon si aafiya, si aafiya ma nga Tuuba. Sëñ Seex, su ma jooyee dama gisul kama miinoon si aafiya, si aafiya ma nga Tuuba. Su ma jaxlee dama gisul kama miinoon si aafiya, si aafiya ma nga Tuuba. Su ma tiitee dama gisul kama miinoon si aafiya, si aafiya ma nga Tuuba. Man su ma jooyee dama gisul kama miinoon si aafiya, si aafiya ma nga Tuuba. Su ma jaxlee dama gisul kama miinoon si aafiya, si aafiya ma nga Tuuba. Santatina ma gaynde Xaadimi Rasuul wér a wér, Sëriñ Fall mooy borom wasool, moo jaay njureelam jëndee ko taalibe. Sunu sëriñ, sunu yaakaar, Sëñ Fallu, borom naam mu am moo di Sëñ Fallu, borom du am du am kokoy Sëñ Fallu, borom na daw mu daw moo di Sëñ Fallu, borom du daw du daw kokoy Sëñ Fallu, borom naam mu am moo di Sëñ Fallu, borom du am du am kokoy Sëñ Fallu, moo jaay njureelam jëndee ko taalibe. Sunu sëriñ, sunu yaakaar, Sëñ Fallu, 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 borom naam mu am moo di Sëñ Fallu, borom du am du am kokoy Sëñ Fallu. Seex Fallu si Sëriñ Basiiru Baara fekk na Sëriñ Seex Mustafa Mati jàmbaar Sëriñ Sëriñ Mustafa Moodu Baara jàmbaar Sëriñ Cheikh Abdoulaye Mbacké Baye Fall jàmbaar Sëriñ Baara Seex Sidi Muxtaar si na Sëriñ Baara. Baara, yow lañu yaakaar fii, yow lañu yaakaar abadan. Duñu dugg luy naw jëm kaw, duñu dugg luy naw jëm kaw, otoray Tuuba lay dem. Ma ni borom tey fakk paylaar, sama ma seexal ñi fi raw. Ma ni baayu Basiiro, maami daana Cheikh Basiiru Bambaay baayam. Ma ne duñu dugg luy naw jëm kaw, otoray Tuuba lay dem. Ni borom tey fakk paylaar, sama ma seexal ñi fi raw. Ma ni yéen waa géej ge, yéen waa jeere, Seex Muntaxa woote na. Maam Jaara jaarama, Maam Jaara jaarama, añ nañ suur nañu. Sëñ Baara, yow la ñu yaakaar fii, yow la ñu yaakaar abadan. Su bëggee am lu neex, ëllëg nga am lu neex.
Yaa yore njariñ, njariñ yaa di seen njariñ, njariñ kese nga Bamba raw nga maas. Ay bu Tuuba doonoon capital bi, ay bu Tuuba doonoon capital bi, xasida yi doon hymne national bi, Tuuba ca kanam doon royukaay bi, léegi réew mi rawi maasam. Sëriñ Muntaxa yaay ki dëggal Yàlla ak yonent bi, yaa leen bégal, diine lislaam yaa ko sagal, yaa gëm Bamba raw nga maas. Dinañ la gën a gëm, dinañ la jëfal, suñu xol yi yow dong lay dugal. Sëriñ Tuuba duñ la dendale, du la yemaleeg dara dara dara. Bamba yaa bari njariñ, ni ko ñëpp wax, Sëriñ Tuuba rek, Sëriñ Tuuba rek, Sëriñ Tuuba rek, Sëriñ Tuuba rek, Sëriñ Tuuba. Bamba yaa bari njariñ, yow rek yaa yore njariñ, njariñ yaa di seen njariñ, njariñ kese nga Bamba raw nga maas. Sa Bamba yaa nu mat borom moo di àddina moo ñoo borom moo ñoo kenn Bamba raw nga maas. Jox nañ la lépp Bamba jëlal, yàlla nañu doon murid yu dëggal, di la gëm dëgg te di ko biral lépp ndax Bamba raw nga maas. Ku ñu xamoon démb xam ñu tey, xam nga ne démb ute na tey, ñoo bonoon démb defar tey, defar nga nu Bamba raw nga maas. Xeeb laa woon, ku suufe laa woon, suufe laa woon, ku sànku laa woon. Si Afe Mbàkke moo ma ne woon ku topp Bamba raw sa maas. Démb xalaatuma woon a muur maata ndawal di jaamu Yàlla ak a gëstu ay ci Seex Faal mi rawi maasam. Prince ay bu Tuuba doonoon capital bi, Prince ay bu Tuuba doonoon capital bi, xasida yi doon hymne national bi, Tuuba ca kanam doon royukaay bi, léegi réew mi rawi maasam. Sëriñ Muntaxa yaa ci dëggal, Yàlla ak Yonent bi yaa ci dëggal, diine lislaam yaa ko sagal, yaa gëm Bamba raw maas. Dinañ la gën a gëm, dinañ la jëfal, suñu xol yi yow dong lañ ci dugal. Sëriñ Tuuba duñ la dendale, du la yemaleeg dara dara dara. Sëriñ Tuuba rek. Jébbal nañ la sunu xol yi, jébbal nañ la sunu ruu, lu nu am ñëw di la jox danaa la yaa ni moom. Jébbal nañ la sunu xol yi, jébbal nañ la sunu ruu yi, lu nu am ñëw di la jox danaa la yaa ni moom. Jébbal nañ la sunu xol yi, jébbal nañ la sunu ruu yi, lu nu am ñëw di la jox danaa la yaa ni moom. Jébbal nañ la sunu xol yi, jébbal nañ la sunu ruu, lu nu am ñëw di la jox danaa la yaa ni moom. Yaa ni moom, Maam Bamba yaa ni moom, bu ñuy dund ak bu ñuy dee, Maam Bamba yaa ni moom. Bamba yaa ni moom, Maam Bamba yaa ni moom, bu ñuy dund ak bu ñuy dee, ñun Ahmadu. Bu ñuy dund ak bu ñuy dee, bu ñuy dund ak bu ñuy dee, bu ñuy dund ak bu ñuy dee,
Bamba yaa ni moom.
Bu ñuy dund ak bu ñuy dee, bu ñuy dund ak bu ñuy dee, ñun Ahmadu yaa ni moom, Maam Bamba yaa ni moom. Murid day mën a muñ, am kersa, am gëm-gëm, am wëllëre, am yaakaar ci Ahmadu.
Bàyyi ku weddi xool ku digal mu nar te murit du soppeeku. Murit dina teral ku mu xamul, dimbali ku mu dina xam lu bari noppi daamaanu. Bamba yaa ni moom, Bamba yaa ni moom, di yow rek lañu bëgg Ahmadu. Waa léegi nag dama bëgg ñu naan ñoo bëgg Bamba. Cheikh Bassirou Sarr am Serigne Touba Jazaaka Cheikh Abdul Khadar mu Cheikh Abdul Khadar Ilimaanu Ansar Cissé ñu Maam Moodu Awa Cissé Touba Soura Sëriñ Bara Soyibo Mbàkke borom Diyaana Daaru Rahman Cheikh Abdul borom dër bi Daaru Rahman Maam Bousso Mbàkke bintu Cheikh Abdoulaye Mbàkke murid sadiq Cheikh Modou Fall Bey jàmbaari Baay Imam asxaabu bég leen. Cheikh Modou Fall Bey jàmbaari Baay Imam asxaabu bég leen. Baay Saman Mbàkke mu Sëriñ Modou Faty Khary surtout Cheikh Massamba Cheikh Afe Mbàkke Baay Sëriñ Xaadim ak Maam Muhammad Mbàkke Baay Galas Mbàkke Afiya Baay Maam Awa Mbàkke ñaanal nu Soxna Abi Mbàkke ak Maam Awa ja Mbàkke ak Maam Jaara Kine Mbàkke ay jaay Soxna Aji Mbàkke Cheikh Ummi Fallu Maam Buso Mbàkke Karim Baara Fallu Modou Rokhaya Mbàkke Baay Cheikh Abdou Rahman Modou Mbàkke Abdal Sëriñ Modou Mbàkke mu Sëriñ Sam Mbàkke borom Gaawaan Sëriñ Modou Mbàkke mu Sëriñ Sam Mbàkke borom Gaawaan Sëriñ Modou Mbàkke mu Sëriñ Sam Mbàkke borom Gaawaan Sëñ Lamp Mbàkke Modou Rokhaya Mbàkke Daaru Salaam Sëtu Gaynde Fatma Sëñ Seex Mbàkke Abdul Marem ak Soxna Ayda Jaxate Sëtu Gaynde Fatma Sëñ Seex Mbàkke Abdul Marem ak Soxna Ayda Jaxate Sëtu Gaynde Fatma Sëñ Seex Mbàkke Abdul Marem ak Soxna Ayda Jaxate Sëriñ Mustafa Fall Sëriñ Xaadim Fall Sëriñ Seexuna Fall Sëriñ Asan Fall Mbar Baay Fallu Fall Fall Njaga Yaaram Seyna Alin Gay Njoora ba ci ma ca Baay Samat ngañ ba ca leer Soxna Umi Mbàkke mu Sëriñ Cheikh Mbàkke mu Maam Bala Aysa Sëriñ Xaadim Mbàkke Maam Mor Jaara Mustafa Basiir sunu Maam Mor Jaara Sëriñ Tako Xaadim Maam Mor Jaara Mustafa Basiir sunu Maam Mor Jaara Soxna Roqaya Xaadim Maam Mor Jaara Saadiya Mbàkke Idrissa Mbàkke Sëriñ Xaadim Mbàkke référence sunu Sëriñ Baara Mbàkke ñaanal Sëriñ Fallu kuma kuma am ak lu ma am mi ngi naan doomi Maam Faati murit na nga def murit sant rek murit murit na nga def murit sant rek murit Ahmadu rek murito na nga def murit sant rek murit Ahmadu rek. Bambala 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 ilaha illallah. Ci Yàlla Bambala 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 ilaha illallah. Bamba neex na nu te ñoo ngi koy neexal Sëriñ Tuubaa ne ci xol leneen da ca xajatul Ahmadu Bamba ku mu saf ajjana ngi lay teeru leneen da ca xajatul.
Foo mën a dem kenn du la naw, Sëñ Tuuba rek ci xol. Yàlla ne ko yow, yeneen ne ko yow, ku newul yow dunu saf Ahmadu Bamba. Ku noo jël na noo tegal ma far dak ne mu daw ku soo ci bay noppi tawey Yàlla gis na la. Noo gaynde no seggan ma fal dak ne mu daw ku soo ci bay noppi tawey Yàlla gis na la. Cheikhul Khadim ba dangay guddeeloo. Doon di yaaram di nettali ay jaloore, di sulli ay ndam, di wax xar baax yi tax ñu xam boroomam. Kuy tëkkale Serigne Touba ak sëriñam dafay nar biro ba fa Ndar moom rek a signé woon fa Yaasin ne Bamba laa ilaaha illallaah, ne Bamba laa ilaaha illallaah. Wiiri jaari ndaari lépp ci Sëriñ Tuuba la mujjee. Waa léegi nag dama bëgg ñu naan Bamba fi daan, Bamba nasaraan Bambari, Bamba nasaraan Mayumba, Bamba nasaraan Karamanan dañoo mën jëppaloo. Yaay fay Baay Mbàkke, Cheikh Abdou Karim Mbàkke, Sëñ Fallu moo lay fay. Yaay fay Baay Mbàkke, Cheikh Abdou Karim Mbàkke, Sëñ Fallu moo lay fay. Cheikh Abdou Karim joni zona awa fay moo ni fekk yor gànnaay mu jël ko jox.
Ziar di nuyu ñëpp tey rek, di bég, di kontaan. Man madame Thiam, première adjointe au maire, war fi teew nag tey, ndax vraiment journée soirée hommage la ñu waxoon, moom lañ fiy def tey, di ñaanal suñu way dawle yi. Concernant nag Médina yëpp, Gibraltar, Centenaire, vraiment muy affaire bu rafet boo xamante ne ni xale yi café gi di fàttaliku ñi fi nekk ndooloon, muy ay mag di ay xale, ay jigéen, ay góor, ñu mel ne Cheikh Ngom, ñu mel ne suñu xarit Doudou Fall ak ñeneen ak ñeneen, macha Allah. Et c'est une soirée boo xam ne c'était émouvant, c'était émouvant. Ñëpp teew, ñu ngi niroog ñuy bégee, waaye fu mu nekk ni ay jooyu xol la ñu am, parce que ñoo xam ne dañ doon nekk ak ñun tout le temps fii, di ànd ak ñun ci liggéey bi. Tey jii ñoom ñu dëdd woon ñu ginnaaw, ñu war fi taxaw di leen rendre hommage, ñaanal leen rek la ñu mën, di ñaan subhanahu wa taala foofu ñu toog tey di ñu seen, yàlla na nekk ci àll yu kawe ya, yàlla na foofu di seen dëkkuwaay bu kawe kawe, macha Allah. Tout le monde est content parce que xale yi def nañu lu leen war. Lii mooy ànd, lii mooy àdduna. Donc c'est la Médina. Médina ni rek la mën a demee, parce que nag njiit yi dañoo baax, di def lu baax, di digale lu baax. Kon xale yi bu ñu toppee dañuy baax, macha Allah. Ma lii daal rafet la def, rafet na trop trop trop. Te gox bu nekk ci biir Médina ñëpp war nañu roy bii way dawlu yi fu ñu nekk, fu nekk rek ci weeru ñaan bi ñu ñaanal leen. Ñi fi jaar yëpp, Njóogu moo mujjee, waaye taalibe Cheikh yi jaar nañ fi, laayeen yi jaar nañ fi, ku nekk rek pour ñaanal suñu way dawlu yi. Kon yal na leen ñaan yi fekk fa ñu tëdd mu sedd guy ci ñoom.
Xale yi nag bi mooy seen 17e édition, mais cant yi tey la mësa am. Gërëm nañ la, santal nañ la, kontaan nañ ci yow. Lii nag boo gisee mu am, suñu dëkkandoo yi nga xam ne dañoo génn àddina ak suñu doom yi, loolu rek moo waral cant gi. Ñu def la parrain nag te dawoo ci benn yoon. Faal, kontaan nañu.
Di ñëw nag tey si cant gi nga xamante ne waa café gi ñoom ñoo ko organisé. Café gi bi ñuy organisé café geeg léegi, c'était depuis 2005. 2005 la ñu organisé café gi fii si Centenaire. Et biñ ko organisé mu doonoon si ñoo xamante ne ñoom ñëpp xale yi, waaw, wax dëgg Yàlla, doonoon ay xale yoo xamante ne franchement ñu am benn organisation. Ndax tey bu ñu demee ba mën a organiser cant gu mel nii, c'est parce que dafa am organisation ak détermination boo xam ne moom si ñoom. Kon nag dañuy def lu leen ñaanal Yàlla, parce que nag organiser café mën naa ne ñoom ñooy njëkk a def fii si Centenaire. Te itam ñu doon xale yoo xam ne bu ñu koy def dañ ko jël seen ñaq, liñ naan ñaq jariñu, parce que seen ñaq lañ si def. Am na ñoo xam ne ñu ngi def café fu ne ñu dugg fa di tàllal seen loxo, mais ñoom kël la sax kël la doo ko fi gis, parce que dafa am loo xam ne dañu ne nit ki booy jox doomu aadama loo xamante ne ni ngir mu ndogoo ko, dama yaakaar ne si sa ñaq rek nga ko war a jël. Moo tax xale yi ñu ne ñoom bëgguñu loo xamante ne lii comme ni ko ñenn ñuy defee, ñoom duñ ko defee noonu. Kon nag dañ leen di ñaanal Yàlla, Yàlla sàmm leen, aar leen, sutural leen, Yàlla may leen gudd fan ak wér si barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam.